Ñi daal di jàll nag moo di ci Thierno Alassane Sall. Moom nag jamono ji la muy laajte rek mooy trace su 37 milliards yi nga xam ni mën nañu wax ne daal dañ ko jàpp ne moom régime actuel li nga xam mu koy utiliser muy jub jubal jubbanti bi nga xam ne ba ci miir yi mi ngi koy ñu maanaam ñu ngi koy waxtaanee fépp. Mais lan moo tax ñu bañ koo tontu ci utilisation wu première tranche su 37 milliards yi nga xam ne décaissé nañ ko ci ab banque? Léegi nag moom bëgg na ngir ñu électrifier li nga xam ne rek moom mooy ay ñenn ci ay village. Moom nag bëgg na xam première tranche boobu naka lañ koy utiliser, mais ba léegi amul benn tontu boo xam ne indil nañ ko ko.
Waaw, Thierno, non, Thierno koy bëggul tontu.
Bëgg na ko de, mi ngi wër fu.
Dafa bëgg tontu. Lu tax Jean Michel na ko kaa ñu débat mu bañ wala foofu mënu fa am tontu? Ah, nañu waxante dëgg, da nga posé ay question, premier ministre mënu cee tontu ndax yorul mbir mi, président mënu cee tontu ndax yorul mbir mi. Ki yor mbir mi, directeur bi, ne la kaay ñu débat, nga wax ma li nga bëgg, nga andi say document. Waxu mieux dafa ko ne bu la neexee ma jox la document yi nga préparé, nga ñëw ñu débat. Ku ko bañ a tontu? Léegi da nga fiy bàyyi loolu, nga dem fee di taxawaalu li muy noonu. Gis nga Thierno, vraiment gars yi ay comédien lañu.
Thierno daal dem xooli banque bi.
Non, xanaa xamoo ne man wallaay jamono bi su ma nekkoon Espagne, damay dem photo foofu comme photo bi yónnee ko ne maa ngi topp 37 milliards yi. D'accord, 37 milliards yi Banque Santander moo ko émettre. Ok, bi ñu koy émettre kañ la? Il faut ñu xam kañ la, ndax marché bi bi ñu ko validé bay décaissé 40% yi, Diomaye ñëwagul ci réew mi. Il faut loolu aussi mu leer nit ñi ñu xam. Léegi 37 milliards départ na, yow 37 milliards départ na, yow nee nga départ na ca banque ba. Yow boo bëggee xam 37 milliards fu ñëw, da ngay dem fa mu départ, fa ngay dem.
Fi muy ñëw.
Doo ko fi mu atterrir.
Nga dem laaj ko ne ko kaay.
Du Thierno duggut ci benn banque, te xam naa ne photo yi ay un dimanche la ko jël.
Waaw, dem na de.
Waaye xaaral ndeyaa, photo yi un dimanche la ko jël. Un dimanche ci la koy mën a jël, fekk banque ba kenn liggéeyul, mu ñëw mu ne dafa bëgg a photo wu, gars yi bàyyi ko mu photo wu. Waaw, mais bien yow banque bu toll noonu di nga dem un jour ouvrable nga taxaw ci jël ci photo boobu nga xam ne da nga jël périmètre banque bi yëpp, large bi yëpp, te gisoo nit kuy dox ci biir.
Nit kuy dox.
Ban heure la fa dem? Léegi nag nga ne nga woo nga yónnee photo yi Sénégal ne maa ngi topp xaalis bi. Non mais Thierno comédien la quoi. Billaay jamono yi su ma fekkoon Espagne, challenge laa koy def. Sénégalais ku romb ci banque bi def photo wu yónnee Sénégal, nga ne yow tamit yaa ngi topp 37
May topp 37 milliards xool ba xam.
Ci ay caaxaan rek.
Mais moo utilisation lay laaj.
Waaw, mais projet bi Ndeya, bu nekkoon banque bi dafa dépense, dafa décaissé 37 milliards.
utilisation kon kay.
Xam nga sànq wax naa la fii ne la tubaab yi bu ñu dugalee seen xaalis fenn dañ koy topp jusqu'au bout. Offre spontanée la. Mooy que ne ab opérateur espagnol moo ànd ak banque am ñëw Sénégal ne dañoo am projet électrification rurale. Wax ak nguuru Sénégal bañ d'accord. Banque bi génnee xaalis boobu. Xool dafa foog ne tubaab bi mën na génnee xaalis du xool fan la jëm.
Jobeewuñ noonu.
Ndeyaa suñu banque yi, mu nga dem nga contracté prêt courant, mooy prêt boo xam ne ci sa salaire nga ko basé. Nga dekkee sa xaalis, banque bi yoonam new ci. Mais boo nee da ngay def prêt pour tabax, banque bi buy décaissé da koy décaissé, da koy décaissé en phase. Li may wax nii am na ñoo xam ne ñoom gën a xam foofu. Soo présenté titre bu foncier boo xam ne leer na lay banque bu dugalee xaalisam, xaalis bi du seey. Ba banque accepté procédure boobu noonu, da ngay def devis fondement. Banque bi jël ay expert am ba ñu validé, banque bi décaissé phase fondement bi. Su ko décaissé, gis nga balaa moo décaissé beneen tranche bi, technicien bi yooyu noonu dañuy ñëw xool fondation bi, mesure ba am xaalis bi dugg na fi ba pare, bañ ne waaw, banque bi soo ko décaissé phase de élévation. Soo defee élévation ba àgg ci élévation ba jeex, ñu andiwaat seeni expert, ñu xool ba xam xaalis bi dugg na, ñu doog a def phase coulage. Waaye léegi nga foog ba sëgam suñu banques yi ñoo mën a jël précaution boobu noonu ci un logement de 10 à 15 millions. Waxtuma nag un projet état boo xam ne banque bi koy décaissé 37 milliards lay décaissé te du xool xaalis fu mu jëm.
Mënul ne.
Waaye ne suivez mon regard. Thierno na bàyyi comédie bi mu ñëw fii ci réew mi. Fii laay na bàyyi comédie mu ñëw fii ci réew mi. Léegi nag dafa am loo xam ne bokk ci coow li la, comme instant bi ñu ngi wax redressement, redressement, te comme newu fi mu ne xaaral ma dugg ci coow li mu yónnee photo yi.
Génn ci li.
Non, loolu rek moo fi am, amul leneen, parce que loolu rek moo ko mën a justifier. Pour man la banque bi dekkee sa xaalis bi moo la gën a veillant, moo la gën a kii xool xaalis boobu fan la jëm.
Fan la dugg ak fan la.
Léegi yow travaux yi commencé na. Ñu ngi liggéey, banque bi yor na expert am, ñu ngi kii, da nga foog ne wala moo non. Gis nga Thierno na ñibbisi waaye mu bàyyi caaxaan yi, te yàgg na bitim réew kat.
Waaw, yàgg na fa moom.
Ah, na ñibbisi nag.
Yàlla, yàgg na fa trop.
Voilà, na ñibbisi.
Namm nañ ko daa mel.
Te comme Voilà, voilà, nañu bàyyi comédie bi te mu ñëw fii.
namuñu ko. Voilà, moom Thierno Alassane Sall moom mooy sakku boobu lekk ko paral far rek la daal di dugg. Mais Modou, la nga xam ne moom moo jaaxal ñu bëri, amaan nag suñu enquêteurs yi mën na leen bañ a jaaxal, muy mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ginnaaw perquisition bi nga xam ne juge bi santaane na ko, dem nañ nag ci yenn société wu Tahirou Sarr ak Farba Ngom ak Ismaïla Ngom. Mais dañuy nemmeeku ne Modou, adresse yi nga xam ne moom la ñuy joxe bañ dem fa, suñ fa demee du méngoo ak la nga xam ne moom la ñuy wut ci lieu bi. Comme comprendre nga li mu bëgg.
Waaw, enquête yi la gën a jaaxal. Enquête yi bu leen jaaxal woon, dinañ ko génnee ci presse bi.
Waaw.
Yow koy loo xam ne lu normal la ngay jar nga koy génne ci presse bi. Dañ ne les trains qui arrivent à l'heure n'intéresse pas la presse. Donc enquêteurs yi kay, bu ñu ko génnee kay, ñoom ñoo njëkk a jaaxle.
Waaye on peut dire de.
Mais ay société fictive la, loolu rek mooy conclusion bi ci mën a def.
Parce que bu ñu demee dañ fay fekk leneen lu bokkul.
Solution ma nga 12 route du front de terre. Nga ñëw 12 route du front de terre, fekk fi ay
Amérique.
Dëkk fi. Ñu ne nga dugg, ñu ne la fii salaamaaleykum, fi mooy solution, ñu ne déedéet, fi kër Ndeyaa la.
Ñu wan la ay loo xam ne da ngay xam ne que ne solution mosu fee nekk.
Ana solution? Léegi nag bu nekkoon dañ ko def ci benn adresse, ñu ne sax xëy na benn la, waaye ñett.
Fu ñu dem.
Mooy que ne gars yi seen société yi ci kayit yi rek la nekk.
Fu ñu dem duñ ko fa gis.
Man na xawoon na ma jaaxal ndax Tahirou Sarr, ça fait bientôt 6 mois wala 7 mois mu ngi ci kaso bi mook Farba.
Waaw, depuis février.
Léegi yow nga ne tëj nga seeni société te gisoo benn nit bu génn ñaxtu ne man société bi ci laa doon liggéeyee. Yow loolu du la jaaxal?
Waaw, parce que déggoo kenn ku.
Yow base militaire française yi nii, état Sénégal bi waxee day delloo français yi. Sénégal bi liggéey di gisoo ñu génn naan suñu ñun nit ñuy def. Léegi yow nga yow biñ fi toogee fan yële ci ginnaaw, am waaju dem kër yaayu Ousmane Sonko def fa vandale ba jàppoon ko. Kooku bi ñu ko jàppee lan la wax? Dafa ne seen école, waaw, bu seen. Léegi yow nga ñëw Nga ne ñii ay société la ñu yor, ay sénégalais di fa xëy, ñu immeuble ñu téye leen, ça fait plus de 6 mois, gisoo benn sénégalais bu ne man ci société ba, société boobu laa doon liggéey.
ci loolu la mere Ousmane Sonko.
Loolu nit ñi duñ ci xalaat. Ay société écran la, existé wuñu, du ñu traité marché, du ñu dem, du ñu exécuter marché. Mën nañ nag su def ay su soumissionné ci marché. Mais gis nga ay société yoo xam ne la juste pour génne xaalis.
Waaw, man moom foofu laa bëggoon na ñëw de.
Existé wuñu, ci kër la ñuy existé. Mais quand même bu ñu la andilee société bi ne la société telle la, da nga koy xool, da ngay gis administrativement tout est complet.
Waaw, adresse beeg lieu.
Mais boo génnee xaalis ba dugal ko ci compte société bi, dafay transiter rek jàll dem ci compte seeni borom, kenn defu ci dara. Te gis nga enquête bi dina continuer. Société yi noonu, il faut ñu xool ñaata marché état la ñu gagné. Il faut ñu xool ñaata moo jaar ci xaalis ñoom, ñu xool ba xam exécuté nañ leen.
Kon ñi seen ay mbir ji waajur sax jeex.
Moo tax mënuñ leen bàyyi. Farba marche na, woo na waa asamaan, waa suuf, ñëpp ñëw nañ, mais dara. Parce que boo leen bàyyee dañuy dem fatt loolu, dañ koy dem réeral preuve yi, dañ koy réeral. Léegi nag voilà mbir heure bu nekk gis nga réew mi ndeyaa, heure boo xëyee ñu wax la loo xam ne jar na xarat suuf si dugg ci. Heure boo xëyee ñu wax la ko, mi ngi noonu. Léegi nag ñi leen gën di leen défendre, dañ ko ne gën di leen défendre te xam ne Sénégal moom.
Dëgg fa neex Yàlla, yéeme na trop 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 comme
Li Yàlla xam doy na. Ay société fictive la, ay société yoo xam ne la amuñ existence ci dëkk bi.
Kenn du leen gis. Parce que adresse bi fu ñu dem dañ naan du fii. Am na boo xam ne Ambassade.
Fu ñu dem kay ñu leen du fii. Waaw, dañoo dem ci immeuble fekk fa ay travailleurs ambassade États-Unis am na.
Fu ñu dem ñu ne leen lii existé wul. Voilà, yéeme na trop, mais bon, comme que enquête bi mi ngi woy di continuer, lu ci mënti am rek ñun dinañ leen ko indil, toppaleen ko bu baax a baax. Mut nañu jeexalee ko ci xam naa dinañu door coalition bi nga xam ne mën nañoo jàpp ne mën nañoo njortu ne ab coalition la, mooy parce que bañ gisee seen photo ñu regroupé wu, ñu Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Abdou Mbow, Pape Malick Ndour et tant d'autres. Photo bi su voilà, merci beaucoup. Photo baa ngi noonu regroupé wu, ñu njort ne Moodu am na luy waaj a xeeñ ci li nga xam ne mooy langue politique, te xam naa ne ñii dañoo pare pour jàkkaarloog régime bi fi nekk.
Ñi ni ñëpp, soo leen boole woon, ne leen dañuy xëccoo mairie Mbadakhoune, mënuñ koo gañe.
Luy loolu?
Ñii nii ñëpp boo leen dajaloon, dañuy xëccoo mairie Mbadakhoune, mënuñ koo gañe.
Muy Abdou Mbow ak Thierno ak Barth ak Pape Malick.
Na ma Fall woon fa demee.
Fallou wanaat ko photo bi.
Thierno Bocoum sama xarit la quoi, xam nga.
Non, garaaw garaaw garaaw, jàngatal rek boo pare, defal yi Assane rek boo pare.
Thierno déjà, waaw, Thierno maa ngi koy nuyu. Thierno déjà.
Nuyul rek.
Débat bi booy posé mooy ko laaj, ni ko doon laaj lan lay liggéey. Thierno c'est un politicien, yàgg na ci. Mais Thierno amul nit, wax dëgg fa Yàlla.
Ci amul nit.
Ki mu dendal mooy Hamidou Anne. Fan yii la ko Macky Sall dugal APR, dénk ko cellule stratégie xaw ma lan.
Moom nga doon classe la dernière fois.
Amul ñaari nit Xool, amul moom laa la wax, c'est man APR kenn new fa, moo tax mu fa am poste. Amul ñaari nit. Dina bind ay contribution ci journal Madiambal.
Journal yi, waaw.
Dama dem ba muy dem ci télé, rajo yi, ñu koy invité. Amul ñaari nit. Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow. Jaruma la, xam nga leen baax a baax. Nga ñëw na ci borom Dakar.
Borom Dakar daan moo jël photo bi sax.
Waaw, nga ñëw ci suuf, waa ji ci suuf nii, ki sol lu ñuul li mooy Omar Sy.
Omar Sy.
Amadou Ba la àndaloon ci élection yi. Jàllul.
Xamee naa ko bu baax.
Ki sol lu rouge yi mooy Montey. Montey mii. Moom ak Thierno mii, nga dolli ci Abdourahmane, dolli ci Marème Soda, dolli ci Thierno Alassane Sall. Bi ñu demee élection législative, benn député la ñu am. Thierno jël ko ba ñu joxe poste bi. Da ngaa rus xanaa, da ngaa am gàcce, da ngaa commencé am gàcce de yaa wala ba arrêté.
Non, arrêté, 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 arrêté rek.
Waaw, bu nekk ñii moom am problème. Yàlla na seen coalition bi sotti.
Arrêté rek.
Yàlla na ñu ànd. Ñii moom.
Kon ñii mu def
bu nekkee ñooy coalition bi jàkkaarloog Pastef pour élection yi di ñëw. Ndeyaa Pastef day am 95%.
Lay teg nii, kon ñii defuñu poids.
Bon, et puis li ci gën a doy waar mooy ñoom ñëpp jaar nañ ci nguur.
Ñoom waa am.
Ñoom ñëpp jaar nañ ci, amul kay, waaw, ñoom ñëpp jaar nañ ci nguur.
Xam nañ ne nguur di sax.
Ah, ku ci nekkul député nekk nga fi leneen. Kee ministre la woon, Abdou Mbow nekk na député trois fois xaw ma quatre fois. Thierno a été député xaw ma deux fois. Barth pareil. Ñi ci suuf, Cheikh Omar Sy pareil. Mo waa ji nii. Montey pareil.
Kay ka ca ginnaaw laa xamul kan la.
Moo tax ñu sànni ko ci ginnaaw, bopp bi da ngay fay. Bu amul tuuti importance, ñu andi ko ci kanam, bopp bi da ngay fay. Xam naa ne am na groupe àndal. Ndeyaa Yàlla ci réew mi dañoo soxla ay affaire. Yàlla seen coalition bi sotti. Yàlla leen Yàlla jàppale ñu taxawal ko ci jàmm. Ndeyaa ñii moom bari, ñii moom vraiment. Waaw, terewuñoo nelaw kenn.
Terewuñoo nelaw kenn.
Nelaw kenn. Waaw.
Gara samp leen rek, incha Allah.
Ñoom ñii ñëpp dégg nga ma.
Xam naa Thierno li mu fi nekk.
Coalition ma génne la aar boo jëlee aar. Abdourahmane Diouf moo ci manqué. Ba ñu andi ñoom ñëpp benn député la ñu am. Ba ñu andi ñoom ñëpp benn député la ñu am.
Nga dëgg, mais fii Thierno tamit nekku fi, xam naa lim.
Bu ñëwee tamit day benn député la ñu doon rek.
Nekk, voilà.
Am problème.
Merci beaucoup Modou.
Jërëjëf Ndeya.
Nga lay jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi amoon na solo lool.
Merci beaucoup, maa lay gërëm di la am mbégte aussi. Di ko di wax ne gars yi ñu ngi waajtaay ci màggal gi. Incha Allah maa ngi wax ak son bu ñu demee màggal gi. Ñu jël heure Taku Show bi, comme Taku Show du am. Ñu am ci ñaari numéro yu baax foofu ci Touba.
Incha Allah.
Voilà, ñu ngi koy toggoo son yi ba xam naa ne bu ñu ko validé dinañ ci communiquer. Waaw, di leen wax un bon màggal, di leen jox daje la semaine prochaine.
Ci màggal gi rek.
Waaw, màggal, waaw, ci màggal gi dinañ ñëw, waaw, dinañ ñëw ci, mais comme ni jeudi bii nii, voilà, gars yi moom xam naa semaine bële rek, incha Allah.
Incha Allah.
Di am mbégte di leen kii, j'espère que waxtaan bi am na solo. Bu amee lu ci dëng ñun la, bu baaxee lépp suñu borom la.
Am na solo.
Di leen jox daje ba beneen, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax waa di waxtu waxtaan bi, di wax ne waxtaan bi amoon na solo lool te xalaat yi tamit rafet na trop trop trop. Di jaajëfal waa régie, Serigne Fallou Goumbala, Cheikhouna Abdou Top ak ki nga xam ne rek moom mooy Lay Diallo. Di jaajëfal ñëpp, di leen joxaat daje rek ndiki ci période màggal gi ak yeneen plateau ay tamit actualité yu toj, incha Allah.